Li ma la waxoon si sa tànk yi la jëm.
Siteu ak Modou Lo foofu, est-ce que mystique mën na fa feeñ, mystique dëggantaan? Ni ñu koy xaarandee tey, parce que nit ñi jàpp nañ ne moom Modou Lo moom pare na ci mystique moom. Ah, ñu bëri ko noonu.
Waaw, naturel, waaw.
Combat boobu mystique moo fay dox sax. Maanaam tey Siteu, képp kuy bëreek moom di ko xeeb si taayam, mën nga ñëw ba si jour ba.
Am lu la bett.
Am lu la bett moo dal Lac de Guiers. Lac de Guiers dañ koo jàpp mystiquement. Waaw, dafa nekk jàmbaar nag.
Ndeysaan.
Dafa nekk jàmbaar. nekk Góor gu dëgg non.
Ah, wax na ko de.
Billaay duy caaxaan. Lac boo xoolee dafa diis. Day bëgg a def dara ba pare ragal. Xam nga dañ lay. Bu Waaw.
Te loolu mystique da ko def ci mbër.
Maanaam tey
yóbbu fit bi, yóbbu xel mi, yóbbu.
Bu arbitre ne prip, Siteu beneen nit lay nekk si moom.
Ndeysaan.
Bu bokkut ak comme ba mu daa gis signature ya ak coow ya.
Li ñuy gis des fois mbër arbitre siffle, mbër daw génn géew, loolu xanaa nekkatul nit njaay ngay gis di daw saqet daw.
Non.
Loolu lu koy war a def si mbër?
Foofu ku bu la dal la. Ku bu da ngaa jël coup boo xam ne waroo koo jël.
Mais ku est-ce que war na tax nit dawee noonu? Ñenn dañ naan gisuma nit, li ma gis kay du nit.
Non. Non, am na ñoo xam ne Loolu lay la rek.
Affaire yooyu noonu ah.
Am na ku yoo xam boo ko jëlee, génn géew bi rek commencé waat.
Billaay.
Mais boo fa taxaw di jéem a risque bañ fekkaat la fa mu gën a ñaaw.
Loolu lay la rek. Lay la, mais ay léeg-léeg nag ñuy dóor nit nga xam ne kii danoo jàpp cër yi.
Ok. Kon Lac de Guiers dañ jàppoon cëram.
Nga xam ne Non.
Wala dañ ko jàpp daal si galaaj
dañ ko waaw, dañ koo jàpp mystiquement. Maanaam bu doon tey Siteu mënoon na ko, am na nu mu doon xeexee si xeex bi sax, mën na dóor Lac de Guiers mu daanu.
Da ngay wax kay.
Wallaahi. Moo tax bu ma damay am ñu may dégg ñuy communiquer Siteu amul ngemb. Non, am na ngemb. Mais li koy yàqal mooy coow, te ay affaire am bëggut coow.
Bëggul coow, ok. Moom day combat am moom day bëri coow.
Waaw, dama ne la Siteu dama ne la xoolal ba mu commencé bu ay booyam di coow sax muy dalal.
Parce que keroog pour mu dugg stade rek booyam
Suuru làmbam.
Waaw.
Xoolal combat yi yooyu yëpp. Mën nan di coow nag, mais moom boo gisee day nekk day focus, da koy jaral mu beru.
Waaw, Mu bàyyi leen fa.
Waaw, nekk si kii. Ndax boo xoolee combat yi mu ñàkk yëpp, moom day ànd si biir coow bi. Mais dama ne la mbër yi ngemboo di ñëw stade, kenn ëpp ko si ñaan.
Moom Siteu.
Te si kanam tuuti day dijuwaale ñaanam.
Kon couronne bi Siteu mën na ko yóbbu.
Ah.
Kon couronne bi Siteu mën na ko ñibbiwaale jaama gën.
Ak kaw ma yóbbu sax.
Sëñ Niass, Siteu mën naa yóbbu couronne bi.
Mën naa yóbbu lu dul couronne bi Siteu.
Ah.
Ah, Siteu mën na ko de.
Ay, parce que Pape Mbaye du nangu bu ñibbi di woo Modou Lo.
Parce que Siteu nag Siteu nag bul fàttale dafa présenté ñaari, dafa dëkk Jonwaar, nekk jàmm gën, jàmm gën yaakaar ko, Jonwaar yaakaar ko, mu boot ñaar. Beneen bi ci topp muy nitu jom di Baay Faal, xol bi baax lool. Muy Baay Faal ba pare doon bañkat. Ñaari mbër mu am ngemb lool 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 lool, boo ko seetee ñi ko topp, ñu ci ëpp ci ay tolof tolof la ñuy nekk. Seetlu li ma la wax, mbër mu am ngemb lool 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 lool, ñi ko topp te amuñ bopp, ñi ci ëpp ci ay tolof tolof la ñuy nekk.
Ñu ko topp te amuñu bopp.
Waaw.
Wala amuñu ndëgër laay.
Amuñ ñaan.
Amuñu ñaan.
Amuñ ñaan. Ñi ci ëpp ci ay tolof tolof la ñuy ne. Aussi ñi ko topp dañuy bëri coow. Te nag ci fànn bi muy ñaanloo rek ci coow yu mel noonu lañu dañuy bëri lu ñuy jote ci ay wàllu kaso, xeex, jamante yooyu da ci am. Fekk ci mbër mi fi mu toll la yaa ngi koy topp te xamoo dayo bi mu nekk.
Moo dayo bi mu nekk.
Siteu mbër mu am ngemb la. Siteu mbër mu am ngemb la.
Si
Moom rek, moom ak Reug Reug rek laa gis ñuy indi sengoor ci làmb ji, mais ñi ma gis ñëpp ay sagar la ñuy indi.
Mais may nuyu Mama Lamine.
Nga ne Reug Reug ak Siteu ngay gis ñu andi Senghor.
Sengoor, mais ñi ci des ñëpp sagar, ñoom ñaar képp laa gis ñu indi sengoor ci làmb ji moment bi.
Te waay.
Maa ngi jéggalu sax moom mi dugg léegi, maa ngi koy nuyu. Di nuyu papaam bu baax.
Père Babou, yàlla na ko yàlla yëkkati.
Awa Diop bu Balla Gaye 2 mu ngi nuyoo, mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ndeysaan di nuyu.
Basiru Babou.
Di Baba Ngom.
Ah, Babou Ngom.
Mooy Momo
Waaw, ndeysaan. Waaw.
Papaay Momo Ngom quoi.
Babou Ngom mooy papaam.
Tëggkat.
Babou Ngom, waaw, ndeysaan, Babou Ngom nag laa xam. Ah waaw.
Doomam moo doon woote sànq.
Oh, waaye
Nii boo pratiquement boo seetloo léegi face à face yëpp doomam moo koy tëgg.
Na tane jàmm waaye ku baax, waaw, ñu ngi koy seet, ñu ngi koy seet
di tàllal loxo ñëpp pour ñu jàppale ko. Di ko nuyu, di nuyu waykat yi Mbayang Loum, Njaxat Njaay. Di leen nuyu yéen ñëpp ak Lamine Seck. Ñëpp maa ngi leen nuyu, mais Siteu, combat am ak Lac de Guiers, li ma ci njëkk a njëkk a njëkk a seetlu mooy Siteu indi na ay tegtal yu wóor. Waaw, indi na ay tegtal yu wóor.
Diggante ak Lac de Guiers.
Waaw, indi na ay tegtal yu wóor yoo xam ne leer na ko ne moom mën naa génn ci làmb ci, mën naa daan aussi Lac de Guiers. Te man tamit leeroon na ma ne Siteu bu génnee ci combat bi, xam nga doon nañ ko wax Balla Gaye.
Waaw.
Du jël Balla Gaye, Modou Lo lay jël.
Ah.
Waaw, parce que du dugg géej waaye ñaari yoon.
Ok. Fa mu tëbal.
Waaw.
Ko am na ngemb, am na ngemb lu ko jox roi de moment bii am na ngemb.
Day leer.
Day leer.
Day dem ba si biir rek am ay yàq-yàqu yu si am. Mais du jël combat bu leeru si bëtam de.
Mais day leer, buy jël.
Waaw, coow soo gisee coow topp ko loolu la. Coow li nag début la, commencement la ba fin. Du coow loo xam ne nii ci mbër mi la. Gox bi mu ne sax mbër mu fa góorgóorlu tuuti coow li dalay topp nga am coow.
Waaw.
Même Mama Lamine ku amoon ngemb la, Mama Lamine mi ngi noonu dafa yàqule rek.
Mama Lamine Dafa yàqu.
Mais nit ëpp ko woon.
Mais loolu aussi galaaj da koy def, maanaam Mooy comme li ma doon wax sànq.
Da koy def. Xam nga tojtal.
tojtal mbër, yàq ay mbiram, yàq.
Waaw, maanaam boo xoolee boo xoolee
waxuma la làmbam, waaye dundam sax day yàqu.
Xam nga Mama Lamine boo seetee-
seexam bi dugg kaso fi ne ñu bari dañ naan kii la, mais dafa bokk si ay bagaasam.
Bagaasam, ndeysaan.
Ak ki décédé dafa bokk si ay bagaasam. Day am ñoo xam ne buñ lay gunge làmb, rawaan boo rawaan yi ni àndal dañ lay jàppale.
Dañ lay jàpp.
Mais ñu bari xamuñu ko.
Xamuñu kon làmb lu kon li sama waa ji daan
Gis nga Lamine mii, Lamine mii mën na di yóbbu nit.
Mais am na-
Waaw.
Comme li muy wax sànq.
Waaw.
Nekkul ñaankat, nekkul dara. Mais rawaanam dafa am lu muy présenté si nit bi muy yóbbu. Ba da koy dooleel. Ndax boo du bëgg gàcce.
Kon sama waa ji Li muy naan làmb du caaxaan, kon làmb du caaxaan.
Bokar.
Non, làmb du caaxaan la.
Dama dem Gàmbi làmb booy Balla. Bi ma biñ ne suba la làmb ji. Dama génn am fu ma dem. Fu ñuy wax kii nu mu tuddati waaye bursi bi. Am yu ma fa liggéey bi may ñibbisee tëdd guddi ñu won ma benn gayan bu yor benn yére bu xonq. Téye benn petax. Làmb ji ci suba gi biñ demee stade. Biñ duggee biir stade ba booy Balla tuus ba war a bëre. Ma jox benn booy Balla benn petax bu weex mu sànni ko. Booy benn booy bu bokk àndoon ak building for petax bi kuttu petax bi.
Dagg bopp bi.
Waaw, dagg bopp bi. Bi mu daggee bopp bi, booy Balla daw ñëw ne ma booy bi dafa kutt. Ma ne ko mu sànni bopp ba fi mu sànni bopp petax bi fi la building daanu. Dafa am ñoo xam ne waruñoo topp mbër.
Waruñoo topp mbër. Maanaam bu ko xamoon du dagg bopp bi.
Non Kooku waaw, non pas xam nga li sa adversaire yor sa yoon bu mu ci ne yow yi gëmal yi nga yor. Mbër psychologique boobu dafa war a génn ci mbër. Kii yor na dara bu ko bàyyi xel. Yow dañ laa jox nga jox ko. Maanaam toppatool li nga yor. Moom mu toppatoo li mu yor, mais soo gisee xeex yu bëri di am ci biir géew bi loolu la di bàyyi xel li nit andi. Da ngay gis nit ba borom daaru andi na dara, kii andi na dara, suul nga ñëw sulli ko ngeen xëccoo xeex am ñu dagg la.
Ñu dagg la.
Waaw, loolu.
Coach, am beneen combat bu taxaw muy Sa Thiès Eumeu Sène. Eumeu Sène bi mal mëne Tapha Tine yóbbu ko Ardo. Sa Thiès est-ce que mën na si moom dara jamono jii nii? Loolu mooy question bi ma lay laaj.
Waaw, c'est-à-dire Sa Thiès moom mën na daan ku ne. Waaw, mais nag mi ngi am na client aussi. Eumeu Sène moom du client bu ñuy yekkale. Macha Allah, expérience bi, qualité yi vraiment.
Bëgg Entraînement, macha Allah.
Non, qualité yi sax surtout Eumeu Sène mbëru qualité la. Vraiment ci côté bu ne la mënee. Sa Thiès nag am na liggéey quoi.
Am na liggéey
Am na combat waaw, am na combat waaw. Waaw, am na.
Combat boobu sa favori?
Ah.
Favori pour yow?
Bon, man nag bon su ma doon jox, bon peut-être que Sa Thiès laa jox à 70 % quoi. Favori.
70 parce que mooy xale.
Waaw, et puis Sa Thiès ak fi mu jaar. Waaw.
Mais Eumeu Sène nekk roi des arènes, daan ay champion, xam nga ku daan ay bombardier.
Waa expérience la ak jeunesse rek.
Bëri ay Gris Bordeaux.
Expérience la ak jeunesse.
Mais combat bi mujj aussi, est-ce que nekkul du permettre aussi ñu mën ko jauger xam ne am na lu ko dese ci làmb ba léegi?
Sa Thiès.
Moom Eumeu Sène.
Si, am na lu am.
Bëri Tapha Tine bëri njool géant xeexkat 10.
Si, Eumeu Sène naa la xam, Eumeu Sène daal bon dafay jaaxal ñu bari sax parce que toujours.
Yaay wax yaay wax naan adversaire kenn du ko xeeb.
Normalement dafa Voilà, xool maanaam contre dafa toll ci foo xam dafa war a am ay contre performance. Mais toujours qualité yi day gën a wane, day gën a wane ay qualité, macha Allah.
Dafa nekk nitu defi daa mel ni.
Voilà, nitu defi la. Moo tax combat la boo xam ne daal mën nañ ci séntu lu nekk quoi. Waaw, mën nañ ci séntu lu nekk. Waaw.
Coach Lamine. Coach Lamine, am ngeen combat de.
Waaw, dara di ñaan rek yegg seeg jàmm rek sunu borom defal ñu ndam.
Eumeu Sène, yan qualité nga xam ci Eumeu Sène?
Bari na, bërekat la, ndaanaan la. Su ma doon wax ci moom tey jii du ma fi jóg.
Telewul bëre.
Dañ koy nangul li mu am.
Am na fit.
Ku dem ba dégg roi des arènes rek, kooku moom amatoo lenn loo koy jéem a am loo koy kirte ndax leneen loo ci wax rek da ngaa soxor.
Waaw.
Mbër la, ndaanaan la, champion la.
C'est à chaque fois dañu gis ne day andi état.
Waaw, loolu mooy parce que dafa bëgg sport, sportif mooy li ma wax sànq. Am na mbër yoo xam ne ni ay mbër lañ mais duñu ay sportif. Mais ay Eumeu Sène yooyu, ay Modou Lo, ay kilib googu ñooñu dañoo bëgg sport bi. Ndax tout le temps ñu ay Sa Thiès ñoom ñooñu ay boo yooyu ñu ngi koy indi, waaw ñu ngi koy indi quoi, ndax sport dafa am solo quoi.
Ay Sa Thiès, Reug Reug, mbër yooyu Ci
Mais li ma la mën a xamal daal, li ma la mën a xamal ba xamal mooy Eumeu Sène am na combat. Sa Thiès am na combat de.
Ah, Eumeu Sène am na
Mais Eumeu Sène na xam ne tamit am na combat. Ndax tey jii ku yegg ba pare la ak kuy bëgg a yegg.
Ah, bu dee ko yegg te doyalul nag.
Waaw, su doyalul ñun nag, ñun ñu bëgg a yegg nag.
Millions yu bëri yi.
Eumeu Sène moom mi nga xam ne ni tey def na si làmb li mu war a def yëpp. Comme te moo war a bëgg combat bi. Su ko bëggee tey jii, kon Sa Thiès nan la war a def? Nee naa la Sa Thiès du question da ay Eumeu Sène wala dara, dafa gëm entraînement. Te daa gëm li képp ku mu taxaw si kanam entraînement moo lay daan ak maninam ak lim mën ak jom ak fullaam. Eumeu Sène wax na leen ko, nee leen mu ngi ñuy jéem a use sax. Naan leen bu ko kenn bàyyi loolu li muy def.
Li muy def.
Li mu doon def.
Waaw.
Moom li Sa Thiès war a bëri seeg yooyu yëpp yoonam nekk si moom.
Moom bëgg na ngeen ñëw, bëgg na ngeen arbitre sifflé kay Sa Thiès ñëw.
Gis nga Ñun ay te gis nga Reug Reug.
ñu daje. Waaw.
Reug Reug bi muy bëreeg Sa Thiès, ñu ngi may dégg ñoom ñi ñëpp. Menn man maa taxaw ne ko Reug Reug da lay song.
Da lay song si.
Contact yi laajal ñoom Eumeu Sène junior, maa ngi koy nuyu au passage, ñoom ñu doon contact ak Sa Thiès. Ay X9. Ay ñoom Thiat bu Waal, ay ñoom Fils de Balla ak mbëru école de lutte Balla Gaye yëpp. Damay ñëw dee leen ne leen bu leen xaar Salif, jëli leen.
Jëli leen.
Daa am lu ma bëgg a natt si moom. Sa Thiès xam naa ne tànk yi kenn du ko laal moom. Ñu bëri dañoo gis demam rek. Mais xool leen Sa Thiès mbëri ko song yëpp. Tey jii koo taxaw ne Sa Thiès mbëru tànk la, du ko gaaw a gëm nag.
gaaw
Parce que aliru demam rek la ñuy gis.
La ñuy gis, macha Allah.
Mais Sa Thiès mbër la boo xam ne mbër bu complet la. Mbër mu bëgg li muy def la. Maa ngi koy ñaanal rek encore une fois, ndax man tey jii xam nga luy sama problème ak Sa Thiès, cër gi. Tey jii su ma la xamee affaire dañoo sax rusante ma ak moom.
Ndeysaan.
Gis nga ma ne mënut a siggi xool ma, man mënuma siggi xool ko. Muy lu
Mais kooku noo koy cotisé kooku? Nga war ko yuuxu, war ko gëdd ne ko
Non, côté entraînement bokkul. Côté Sa Thiès doo ko yuuxu si entraînement. Ndax loo ko wax da koy def, xam nga kooku amul problème boobu. Mais ci cadre rusante.
Waaw.
Dañoo rusante ma ak moom.
Ndeysaan.
Daf maa jox cër ba nga xam ne ni tey jii cër gi ma jox moo ma gënal mu yëkkati 1 million jox ma ko. Ndax daf maa jox cër ci lu mu nekk dina ma woo, ci lu muy dugg dina ma woo. Ci lu muy def dina ma laaj, ci lu jëm si entraînement nag laa wax. Lan nga gis, lan laa war a def ak lan laa war a def.
Ndeysaan.
Combat bi daal fonk na ko. Te man mii di wax ak di magam.
Waaw.
Waxuma sax ay entraîneur, dama ko tegee ne di magam, di frère am, di lépp, yar ko. Ba muy doon lu ndaw. Ba ma di ànd ak magam mu nekk suñu ginnaaw, ñu ngi téye yëpp ma yëpp ko yebaay goo xam ne li ma ko daan wax kenn daaw ko wax. Maa ngi koy ñaanal daal combat bi lim ci sonn yëpp xam naa ci dara. Yàlla na ko sunu borom suturaal may ko ndam.
Ba jour si Reug Reug, Sa Thiès ah ak ki nga xamante ne moo di Eumeu Sène.
Kii Géejawaay la dëkk waaye Sa Thiès lay ñaanal.
Ah non, waaye man gis naa fay sëriñ ñu dëkk Géejawaay combat am ñu ñaanal yeneen mbër de. Ñii dañuy liggéey de. Ah, borom daaru. Ah. Ñoom lañang bu ñëwee jox la ay millions tawaay te Sa Thiès ñëwul. Gars yi su duñ jël millions yi.
En tout cas combat
Ñoom lañang mën nañ dugg Géejawaay de. Waaw, xaw ma nag.
Duma borom daaru gi toog bàyyi ko.
Waaw. Borom daaru.
Ko
Xam nga ñoom lañang dañoo garaaw.
Lañ jàpp ci combat bi ci nii baasi naa.
Non, combat bu neex la. Wax dëgg yàlla.
Saliou, non, Saliou moom sama waay la.
Xam nga combat bu neex la te combat boo xam ne li si xaar Sa Thiès moo ëpp. Ndax du noonu, maanaam am moo tey mën na koo may chance nii, mais da koo bëgg a daan. Maa daan sa mag daan la.
Daan la, waaw, loolu moom.
Loolu la
wëy la wëy la
Non, day teg xel.
Waaw, moo tax combat bi dafa war a jaral Sa Thiès lu bari. Si bépp côté. Combat bi il faut mu am mental bu baax.
Dëgg la.
Moom moo koy gagné combat bi. Sur combat bi amul lu muy sóoraale si Eumeu Sène si dara bu ko bëggee gagné. Ndax fii ak mi ngi sóor Eumeu Sène daf may song ak wala lii wala daf may laaw. Du mës a daan Eumeu Sène.
Ah, en tout cas mbër bu mag lay
Kooku man maa la ko wax, buñ jàppantee nag moom baat ak tontu lay doon.
Bu ñu jàppante. Ah, borom daaru foo teg loolu, borom daaru Eumeu Sène li mu def ci làmb.
Li ma la wax nii.
Waaw.
Li ma la wax nii nga bàyyi ko xel nga bind.
Eumeu Sène li mu def ci làmb.
Dama ne la.
Waaw.
Eumeu Sène.
Waaw.
Jàpp tànk la si am si làmb jooju. Te jàpp bu wóorut. Bu wóorut. Buy daw buy siggi day daanu.
Eumeu Sène dugg Géejawaay.
Waaw, dama ne la man li ma lay wax nii Dama ne la.
bëreeg Balla Gaye. Laawam yooyu, ngaddam yooyu.
Non, xam nga xam nga tey gis nga Non non, yow déggoo ma ne la.
Yéen est-ce que yéen bu ngeen yombalalee Sa Thiès combat bi mbaa du ngeen ko lor.
Man daal lu mënti xew.
Waaw.
Nar laaw na la, mais suñ gàddantee yàlla na loxo Sa Thiès njëkk a dal rek ñu xool.
Non, kaaw sax gis nga Lamine li muy wax nii. Kaaw sax mën na see am.
Dal rek bu mu mball rek.
Waaw, non, kaaw sax mën na see am.
Man xool Man li nga wax yëpp dëgg la de.
Loolu problème bi de. Waaw.
Mais damaa ñaan. Ne nee naa yàlla na loxo benn coup Sa Thiès njëkk a dal rek. Man loolu laa ñaan quoi.
Te si biir jàppante bi bu ko Sa Thiès fëlee rek day am day romb.
Ah, borom daaru, li ngay wax Ñii daan nañ ko, ñii seen xel dal na de.
Mais ko ñii daan nañ combat bi pare ah. Ah, daan nañ combat bi pare.
Ah coach, par rapport ak mbër bi ñu am, Eumeu Sène.
Man taxaw ma fii ba léegi ne nangam ak nangam, dama ne. Yàlla nañ suñu borom may ndam.
Waaw, dañuy ñaan.
Ndax man moom du ma def dara loo xam ne nii tey jii di si ji te du ma si jiital yàlla. Man sëriñ ba may ñaanal sax, su may dem si sëriñ, ngay ñaan te li ngay wax te doo si jiital yàlla, man sawaruma ci yow.
En tout cas daal
Sawaroo ci yow.
Ndax tey jii dama ndax yàlla mooy dogal quoi, mooy li ngeen wax fii rek, li ñu fi wax sànq ba léegi, ñoom ñii ñëpp xam nañ. Suñuy ñaan yàlla la ñuy ñaan.
Dëgg la.
Ci ñaan di amul dara.
Waaw, ndax tey jii moo ñu sàkk ñun ñëpp. Tey jii kenn mënu see waat tey jii taxaw ne jouru làmb ja dinañu fa fekk ñun ñii.
Dëgg la.
Kon bay waat naan ne dina daal. Tey jii ku ci nekk rek da ngay wax ak sa rafet njortu quoi. Mais man moom dama part personnel, ndam bu sedd guy laa koy ñaanal. Te yàlla na ko suñu borom.
Waaw.
Maanaam comme tey ngemb yi léegi dañuy bari si mbër yu mag yi.
Waaw.
Ku si mën a moytu couleur yu bari yi, ay rouge, jaune, nga jaxase ko, yooyu da leen yàqal.
Couleur yu bëri.
Déggoo li ma la, bari na mbër yoo xam ne ñi ngi nàcc wala seen làmb di dëgër. Loolu la bari na si combat yi mu yi jàll nii, yu ndaw yeeg yu mag yi, leen di ñàkkloo seen combat si la bokk.
Couleur yi ngemb yi.
Combat jeex jàmm fëgala bu ngor.
Waaw.
Benn ganaar bu ñuul kenn daan ci ñoom ñëpp, te ay sëriñ leen indi woon, xamuñ ko. Ci ñoom ñaar ñëpp kenn balaa kenn di dem ardo. Ki dem ardo mënul naa bañ a dem ardo, benn ganaar bu ñuul rey stade. Ci biir stade bi nga jël am. Ñi leen yóbbu xamuñu ko, waaw. Combat bi
Ku ci nekk andi na ay sëriñ.